Yi waa Amadou Ba ñi mu àndaloon, xale yi dañoo daw dem si Ousmane Sonko. Sonorisation baa fa desoon ak moom ak yenn oto yi mu àndoon ak garde yi. Lu leer laa lay tegal. Amadou Ba, cortège am bi mu tasee cortège Ousmane Sonko, xale yi mu àndoon yi xam ne dañ leen fay xaalis, ñoom ñëpp daw dem si Ousmane Sonko. Parce que gëmewuñu ko.
Lu la leer ni lan moo la leer ni dañ leen a jox xaalis?
Waaye yow, waaye dañ leen jox xaalis. Amadou Ba loolu lay liggéey. La preuve, am na benn vidéo tamit buy circuler ci net bi boo xam ne Amadou Ba mu ngi taxaw, mooy lendemain bi Bougane Gueye génne, Bougane Gueye mu ngi taxaw, Amadou Ba mu ngi taxaw.
Oui. Loolu dama ci doon ñëw sax, rencontre boobu noonu.
Waaw kay, très bien.
Voilà.
Foofu am mbirum xaalis jóg na fa ba Amadou Ba ndax di calmer paa bi parce que bëggul mu wax lu ëpp. Parce que xam na ne Mbay Peex mu Amadou Ba, boo seetaanee vidéo bi, mu ngi calmer Mbay Peex parce que Mbay Peex da doon wax: yaa ma jox lii, yaa ma jox lii, ma yóbbul Bougane, yaa ma jox lii, nangam nangam.
Mbay Peex.
Te jamono jii ñu ngi koy jiiñ alal ju bari yoo xam ne moomu ko.
Nee na j'ai retrouvé mon ami, j'ai retrouvé mon frère.
Ban ami? Xam waaw, mën naa ne xam la moo tax mën naa ne.
Lu tax?
Parce que bul fàtte ne Bougane yàgg nañ koo jiiñ ne da ngay liggéey ak parti au pouvoir, da ngay liggéey ak Macky Sall, da ngay liggéey ak Amadou Ba.
Bougane kay système la mës a xeex nag.
Waaw, masul xeex système, da doon sóob, da doon lëre Sénégalais yi.
Ah. Kon bam naan bu fekkee ni Cheikh Tidiane day xeex ak Macky, damay dóor Macky ba pare doog wax Cheikh Tidiane, loolu lañ jote nag.
Xeex ak système, xeex ak système.
Oui.
Léegi système bi, anti système bi taseeg élection, yow bokkoo, nga war a jël position, gëmloo woon anti système bi ne yéen laay àndal. Dem ba élection bi des benn fan wala ñaari fan, nga leen da ngaa neutre. Neutre contre qui? Contre l'anti système, parce que mosoo nekk anti système, yow système nga mos a bokk. Lii wane na ko, vidéo yaa ngi nii. Bi mu nekkee Tambacounda, kan moo ko doon yóbbul lekk? Sidiki Kaba. Fu mu bokk? Système. Bi mu génnee, kan la njëkk a rencontré, ñuy dem di kaf di bége, mel ni ñu xamante yàgg nekk ay 100 ans? Amadou Ba. Loolu lay wane ne gisante yooyu, waxtaan yooyu yàgg na, dañu daan lër di ñu teg dil. Bougane nag li daan dox moo doxatul.
Maanaam?
Mooy la mu daanoon fay, daan neexal ci suuf, di jot lu ne, di génne des fois di profité naan samay compte dañ koo bloqué, nangam nangam, di lëre Sénégalais yi. Loolu nag moo existé par force te man ci dara, fay impôt par force, impôt da nga koy fay par force. Loolu nag moo ko metti jamono ji. Looloo tax ñu singali nag Ousmane Sonko ba ku génne amoo sax loo wax génne. Xam nga Bougane bi mu génnee, ndeysaan, bi mu génnee prison, daanaka dafa amee maladie bu ñuy woowee Alzheimer.
Oui.
Alzheimer mu nekk maladie boo xam ne feebaru bopp la.
Moom la Bougane amee.
Waaw, feebaru bopp.
Ci kaso ba la ko jëlee wala laata?
Si kaso ba la ko jëlee, si kaso ba la ko jëlee, parce que kaso du ay caaxaan.
Non, attends, Bougane dafa amaale benn feebar boo xam ni ci kaso ba la ko génne wala?
Si kaso bi la ko génnewaale, maanaam feebar bi si biir kaso bi la ko dabee, mu tudd Alzheimer, feebaru bopp la.
Ndax Bougane xam na ko?
Bougane xamu ko nag, parce que bu ko xamoon am na yoo xam ne du ko wax. Parce que maa la koy xamal ni déglu ma boo ma dégloo xam.
Yaa ko koy xamal fi mu toll. Ayca, Wan ko mu xool.
Coalition Sàmm Sa Kàddu di leen jox rendez-vous incha Allah le 17 avril.
Nga dégluwaat.
Waaye coalition Sàmm Sa Kàddu di leen jox rendez-vous incha Allah le 17 avril.
Li mooy Alzheimer. Alzheimer mooy feebaru bopp la boo xam ne bu la jàppee, yow da ngay jaawale rek. Da ngay jaawale yow sax sa soxna sax mën nga koo bañ a xàmmee. Dootoo xam foo jëm. Loolu moo dal Bougane. Bi mu xàmmee newul, xàmmeewu leen de.
Kon ni muy àndal nii di caravane, ndax xàmmee na leen?
Moo tax mu ànd ak Amadou Ba keroog. Amadou Ba xam kan la ko la jaawale woon?
Waaw.
Barthélémy Dias. Tayu ko.
Sidiki Kaba nag?
Sidiki Kaba xam nga la ko jaawale? Maître El Hadji Diouf, parce que Maître El Hadji Diouf moo ko doon défendre.
Kan la ko jaay?
Tayul li muy def de. Pour yow lii da ko tey. Tayu ko de. Gis nga, xam nga la la jaawale, lan la jaawale élection yi le 17 novembre, xam nga lan la ko jaawale? Cant sëñ Béthio.
Nga ni lan?
Sëñ Béthio, xam nga cant yi le 17 avril la.
Waaw.
Xam nga feebar bi da lay jaawale loo war a wax fii léegi ngay wax.
Sidiki Kaba la jaawale ak maître El Hadj Diouf.
Sidi Kaba la jaawale Maître El Hadji Diouf.
Amadou Ba?
Amadou Ba mu jaawale ko Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias.
Le 17 novembre mu jaawale ko bésu Cheikh Béthio Thioune. Ne moom lay waajal.
Kon moom Bougane ndax duñ ko arrêté élection yi ndax
Waaw, parce que instant bi faaw mu gis psychologue pour ñu xoolaat ko, parce que Alzheimer la amee te war nañ ci mën a waxtaan.
moom nee na jamono ji la gën a xeere.
Non, waaw, ci ay xam nga, waaw nag bu am na yenn yoo xam ne bu la jàppee da ngay jàpp ne yaa ngi kàngam nga, am nga foo toll. Xanaa gisoo caravane bi mu def démb, fu mu yomb sànni fa papier, sànni fa papier. Di ñu ñoo xam ne xam nga ne am sax ñoo ànduñu ak yow. Pour moom ay nit ñu bari ñoo fa nekk te ay ñetti nit dafa newoon. Eh, feebar boobu du moom rek la jàpp de.
Keneen kan la jàppaat?
Waaw, jàpp na keneen, beneen waay bu dëkk Thiès, kiriku, ñu koy woowe Abdou Mbow.
Kan la? Abdou Mbow aussi feebar bi daf ko dab.
Waaw, parce que mu ngi ko dal démb bi ko Maïmouna Ndour Faye invité. Xam nga am na ñoo xam ne booy wax ci ñoom tamit te li ngay wax nekk ay sos, feebar bi mën na laa dugg automatiquement, doo ko tey.
Waaw. Kon feebar bi du ci kaso rek lañ koy jëlee.
Déedéet, du si kaso. Bu am na si plateau yoo xam ne boo fa toogee di sosal ay nitu Yàlla, feebar bi da lay dugg ba da ngay jaawale li nga war a wax.
Te loolu dal na Amadou, dal na ki ñuy woowee Kirikou Abdou Mbow.
Abdou Mbow.
Maa la koy tegal.
Waaw.
Nga ne ñoom, à travers ce qui s'est passé à Koungheul.
Ils ont une stratégie. Waaw, moom laa Ils ont une stratégie.
Lan mooy stratégie?
La stratégie mooy dañu bëggoon ñoom arrêter pour parce que xam nañ ne Sénégalais yi, ils vont les sanctionner le 17 décembre. Ñu ne il faut que ñu
Nee na Sénégalais yi, ils vont les sanctionner le 17 Décembre, décembre.
Le 17 décembre.
Dañu bëggoon ñoom arrêter pour parce que xam nañ ne Sénégalais yi, ils vont les sanctionner le 17 décembre.
Décembre.
Ñu ne
Maanaam tey jii feebar bu la jàppee, xam nga mois yi ñaata ñaata la? 12 mois.
Oui.
Léegi feebar bu la jàppee, mën ngaa créer 13e mois. Xam nga boo nekkee fonctionnaire di fayeku, mën nañ la fay des fois 13e mois. Léegi 13e mois boobu nag, bu la jàppee ci feebar, da ngay créer 13e mois. Xam nga mois yi mu ngi yem ci décembre.
Waaw.
Feebar bu la jàppee, da ngay créer beneen mois bu tudd décembre. Moo tax Décembre, très bien.
Décembre après décembre. Au lieu de 12 mois, 13 mois.
Léegi décembre boobu nag Très bien, mu nekk 13 mois. Léegi mois yi nekk, année bi nekkatul 12 mois, 13 mois la. Parce que 13e mois bi, Abdou Mbow moo ko créé. Feebar bi moo lay def noonu. Parce que booy tooñ nitu Yàlla, di wax koo xam ne suñu borom da koo bëgg, di wax koo xam ne population bi da koo bëgg, nga bëgg a teg lu metti ci deram, feebar bu la duggee rek doo xam looy wax. Xam nga élection yi mu ngi nekk le 17 novembre. Ñu koy waajal.
Oui.
Moom nee le 17 décembre la. Xam naa moom dina ko xaar ba xaddi. Parce que comme que mu ngi doon xaar second tour, léegi second tour bi doyatu ko fii ne mu ngi xaar le 17 avril. Moom le 17 avril lay xaar, kii le 17 décembre. Xam naa ñoom ñaar buñ gisantee dina gën a am solo, ñu xool waxtaan ba xool nuñ fajoo daal. Waaw, pour nga xamal la ne Ousmane Sonko moo leen ëpp bopp ñoom ñëpp.
Ah, lu tax nga wax Pourquoi?
Moo leen ëpp bopp. Ku ko tooñ gis ko. Limal ma tooñkati Ousmane Sonko yi.
Ah, man day duma lif duma ne.
Ñi ko tooñ ñëpp gis nañ ko.
Eh.
Ba Kader moom mu nekk booy bi, am na benn booy bu tudd Kader bu nekk Kër Dof yi.
Kader Dia.
Waaw, instant bi jamono ay plainte moo taxaw ci kawam.
Plainte yi lu mu doon?
Xam nga temps yi am na ñamoon na garde à vue, ay plainte taxawaat na.
Kader dañ ko plainte?
Waaw.
Ku ko plainte?
Benn bailleur boo xam ne moom nee na dafa am agence immobilière, moom Kader. Nee na dafa am agence immobilière, am benn bailleur boo xam ne waa ji mu ngi nekk extérieur. Dénk ko ay këram. Locataires yi fay Kader, Kader lekk xaalis ba. Locataires yi fay Kader, Kader lekk xaalis ba.
Cheikh Tidiane, foo déggee loolu?
Waaye lu wér laa lay wax. Locataires yi fay Kader, Kader lekk xaalis ba. Borom kër gi contacté locataire yi, wane wan ko ne fay nañ ba envoyé ko lu leer, ay preuve yu leer nañ. Mu porte plainte Kader, mu waroon a wuyu ji mardi. Mardi boobu mu ne disponible parce que mu ngi ca kaaw Bougane Gueye ba. Léegi woowaat nañ ko pour mardi bi, mardi bi ñu amul fu muy wax ne fa la jëm. Ba léegi wuyoogul.
Xaalis ba takk.
Xaalisu jàmbur am na solo kay, xam nga xaalisu Sénégal gaal gaay yi, bailleurs yi, donc locataire yoo xam ne du ay benn nit, ñaari nit, ñetti nit, donc alal ji dina takku, mu lekk ko. Autrement dit que ne ñoom ñii di tooñ Ousmane Sonko ñëpp, yat baa ngi dal seen kaw. Ani Ahmed Ndoye fi mu ne, kenn ñaanul ko Yàlla, mais ani ñoom ñoo fi doon génne di saaga Ousmane Sonko, di wax lu ne Ousmane Sonko, di ko teg ci deram. Ani Cheikh Yérim Seck, gëj naa wax wala gëj ta wax?
Gëj naa kaa dégg.
Gëj naa wax. Fu muy waxee? Cheikh Yérim Seck gëj naa génn depuis bi mu lancé mouvement boobu. Génnatul. Xam la moo tax génnul?
Lu tax?
Tappet la, daa xam ne def na tooki doona, fi mu ne nii day noppi. Tooki doona bi mu def mooy dafa sosal police.
Day temporiser.
Très bien. Xam nga gendarmerie ñoom ñoo arrêté woon ki ñuy woowee Ahmed Ndoye. Cheikh Yérim Seck ne waa police la. Ba pare da leen di porter plainte. Ba pare ne dañoo jël permis, ba pare dugg système bi, effacé turam. Tuumal police tuuma goo xam ne tuuma gu rëy goo xam ne bu doon jamono ay jamono, bu doon régime bi paase, jëlte nañ ko bu yàgg, nee nañ ko coppet bi ñuy wax yóbbu. Loo tax jamono ji mu ragal a wax. Bu waxee dootu ko defati. Loo tax mu noppi ba léegi. Gis nga temps yi dëkk baa ngi yëngu, mais déggoo ko, mu ngi noppi rek. Capote laal na sànq benn wax ju am solo, Amadou Ba. Amadou Ba, si débat Amadou Ba laal na ci lu am solo. Xam nga Amadou Ba, Sonko bi mu ko woowee débat, tapet la, dafa xaar ba Sénégal génne muy door a répondre, parce que dafa am ñu koy digal. Amadou Ba ay Madiambal Diagne Ay Madiambal Diagne ñoo nekk ci ginnaaw, waxal bul wax, waxal bul wax.
Débat de proximité la woote.
Léegi nag keroog Waaye dañ ko digal, tapet la, daa ñemee jël ay responsabilité.
Débat de proximité bi dañ ko digal.
Ba pare dañ ko digal ne ko yemal fii, bu dépassé lii. Xam nga keroog bi mu koy.